أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والجزاء. أما بعد. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam ci saxaabaam, ñaan Yàlla ngërmaaneem Yàlla na nekk ci yonent boobu ak saxaabaam yooyu ak képp ku leen topp ba ila yawmi diin. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci fàttali ci majlis bi nga xam ne dañ kaa bëgg a def ci fiq ngir di ko tubbee ci mazhab Imam Malik, ngir fàttaliwante lenn rek lu ajowoo ci li nga xam ne mooy koor ak weeru koor. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, ndax diinal islaam Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcce ñaari delluwaay, mooy alquran ak sunna. Wax ci alquran ji ne fa zakkir in nafaati zikra, na nga fàttali bu fekkee ne fàttali na jëriñ. Kon day mel ni rek day baax buñ demee ba yegg si fii si weer wi di saabaan, nga xam ne mën nañoo wax ne ay fan yu néew moo des ñu dugg ci li nga xam ne mooy weeru koor di sax Ramadan, ñu jàngat li nga xam ne mooy al ahkam as-shar'iyya yi nga xam ne day tegu ci li nga xam ne mooy or. Ñiy dooree waxtaan wi ci li nga xam ne mooy weeru koor. Bu ñu waxee weeru koor mooy lan lañ jublu ci weeru koor, te loolu biñ ko waxee maanaam ñi ngi namm ci tudd yenn ci ay njëriñam, nga xam ne bu ko jullit bi déggee dina am xamaasa, maanaam bëgg-bëgg ak xirt ci weeru koor fekk ko ba mën kaa or. Mu nekk ay ngëneel yoo xam ne ngëneel yu am solo la, te mënoon nañ kaa tënk ci alquran, ndax naka Yàlla waxee nee na képp koo xam ne fekkee na weeru koor nanga ko or, ndax bokk na ci am solo gi nga xam ne moom la or am solo, mooy ne lang cay xam te mooy ragal Yàlla. Loolu toujours ñu wax ko, mooy sa aaya ba boo demee yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Dinañ ci ñëw xam ne leeral li ajuwoo ci aaya bi.
Ngëneelu weeru koor duñ ci dañu bañ a guddal, duñ ci tudd lu bari, amaana bu ne ba ci kanam dinañ ci ñëw. Waaye bokk na ci lii wone ngëneel weeru koor mooy xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne iza jaa ramadan futiha abwaabul janna, wala ci beneen riwaaya iza daqala shahr ramadan futiha abwaabu sama wa xuliqat abwaabu jahannam wa sulsilati sayatin. Kon loolu mooy lan? Mooy ne yonent bi wax ne bu weer koor dikkee Yàlla day tijj buntu aljana yépp. Wala ci beneen riwaaya mooy ne Yàlla day tijj buntu asamaan yi, te loolu bu ko waxee mooy ay yërmaaneem ak ay mayam dañuy wàcc. Waa day tëj buntu safara, seytaane dañ koy jéng. Kon bu fekkee ne jaam bi moom namm na xoor weeru koor, mën na cee jëlee ay njëriñ yu bari. Kon loolu ci ngëneel la bokk, du ñàkk ne incha allah dinañ ci ñëwaat gën cee yaatal. Bu ci topp ñu war kaa wax mooy weeru koor weer la boo xam ne Yàlla dafa digal jullit ñi ñu oor ko, imma mu nekk 29 jours wala mu nekk 30 jours, ci dalil boo xam ne alquran moo ko indi ak sunna. Yàlla di wax ci alquran ji ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumu siyam, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, man Yàlla maa farataal ci yéen xoor, ngeen oor weeru koor, comme ni nga xam ne noonu la ko farataala woon ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon ci ay xeet. Waaye lu tax mooy ne ngir rek jaam bi mën a fàggu li nga xam ne mooy ragal Yàlla. Kon loolu tettal la goo xam ne alquran daka indi di tettal ne weeru koor lu war la, farata la ci ki nga xam ne mooy jullit bi. Bu ñëwee ci sunna, Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne suumu li ru'yatihi, na ngeen oor ci gis gi nga xam ne gis ngeen ko, muy weer wi di weeru koor. Wa aftiru li ru'yatihi, boo demee ba war a dog tamit na ngeen dog ci gis weer wi. Kon weeru koor lu war la ci jullit bi, comme nu ko alquran ak sunna indee, nekk loo xam ne jullit boo na see bàyyi xel, ndax ñaar yooyu ñooy war a doon référence ci jullit bi, xam ne jullit bi si lay jëlee li nga xam ne mooy al ahkaamu shar'iyya, comme ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi waxee. Te boo xoolee ñaari aay yépp bi amru la, te amru bu ñu ko waxee mooy war rek moo ciy topp. Kon loolu mooy lii tettal ne weeru koor wala xoor weeru koor dafa dagan, dafa war, farata la. Boroom xam-xam yi ni ñuy jàngalee koor te mooy asiyaam wala asawm, mooy toujours dañuy jiital li nga xam ne mooy nan lay saxe. Kayfa yusbitu siyaamu ramadan, si naka lay oor weeru koor di saxe, ndax dañuy toog rek am ku ne oor lañu oor, wala dafa am ni ñu war a oore. Nan lañ war a oore? Mooy ne jullit bi wala jullit ñi war nañoo oor si bu fekkee ne weeru koor wi taru na, ñëw na, ci ñaari mbir. Ci njëkk mooy ñi dem ba gis ne weeru Shaaban am na 30 jours, te weer wi maanaam am na 29 feeñut, dañ koy matale 30 jours, mooy ikmaalu Shaaban 30 yawman. Bu Shaaban matee fanweeri fan, kon dañuy xam ne bis bu sa topp weeru koor lay nekk. Kon loolu day war si jullit ñëpp um koor ànd ak yéene, comme niñ koy leeralee ci kanam. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy dinañ oor ci bu fekkee ne gis nañ weer wi, maanaam Saabaan dafa am 29 jours, weer wi feeñ ñu gis ko. Loolu tamit day tax jullit ñi war a xëy oor, maanaam day war ci ñoom ñu oor li nga xam ne mooy weer ko. Gis weer wi nag moom am na nañ koy defee, am na ay melokaan. Bokk na ci bu ci njëkk mooy Ñaari waay yoo xam ne ñu maandu lañ ñoo ko gis, ndax mazhabu Malik ñoom dañuy wax maandu, dañ ko yóbbu si baabul shahada. Moo tax ñi ne bu fekkee ne gis nañ ñaar ñoo xam ne maandu nañ gis weer wi, buñ ko déclaré dañoo war a or. Wala ñu gis weer wi nekk mbooloo moo xam ne mbooloo mu bari lañ, te fuñ jugee fasanti ko, maanaam kenn jugee na marché ñëw ne gis naa weer wi, kii jugee fële jugee gis naa weer wi, mu nekk foo xam ne ñoom kenn dajewul sa morom, loolu tamit day waral ñi nga xam ne mooy or. Kon am na ñaari mbir ci or weeru koor, mooy ñu gis weer wi ci ñaar ñu maandu wala mbooloo moo xam ne mbooloo mu bari la te fasanti ko bu mënee ne. Bu ñu waxee loolu mooy comme ça, masala mu nga gis benn mbooloo noonu dëppoo ne gis nañ weer wi te fekk gisuñu weer wi, loolu duñu leen ci topp. Léegi bu ko defee ñi nga xam ne gis nañu weer wi war nañ kaa wax ñi nga xam ne mooy xaakim bi. Xaakim bi ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo yore pour xool weer wi. Bu ko defee ñu mën a déclarer loolu, nit ñi mën a xëy or. Maanaam bi ñuy wax àddala nag, maandu biñ koy wax ci ñi nga xam ne ñoo war a gis weer wi mooy ñi nga xam ne ñaar ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy moytandiku yi nga xam ne mooy kabaa'ir yi, bakkaar yi mag yi, xamuñ ko ci ñoom. Te tamit duñ leen gis ñuy def yi nga xam ne mooy bakkaar yi ndaw yi, maanaam ñoom dañuy set ci ay bakkaar. Lépp loo xam ne lu ñaaw la duñ ko xam ci ñoom, ñoom lañ mën a tuddee ñu maandu. Waaye bu fekkee ne doonul loolu, sifaat yooyu bu nekku ci ñoom mënuñ leen tuddee maandu wala ñuy maandu. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy waral gis ak gis gi. Bu ko defee moo ñi yóbbu pour ne ñu or weer koor bi. Te bu boobaa bu loolu amee mooy ne day war ci bépp jullit boo xam ne suratu wujubi sawm yi, te mooy sàrt yi nga xam ne mooy tax koor mën a nekk, nekku ci moom, boobaa mu or, te yooyu dinañ ci ñëw. Kon loolu la mu nekk ay masala yoo xam ne dañ kaa bëggoon a commencé. Kon xam nañ buñ bëggee or fan la ñuy sukkandiku ba or, xam nañ lan mooy atee or, xam nañ fan lañ jëlee dalil yi, xam nañ tamit lenn ci ngëneeli Ramadan. Kon weeru koor yi mi ngi ñëw, bépp jullit rek préparé na xam ne am na weeru màgg wi ñëw, weer woo xam ne li ci yonent bi wax ci ay ngëneel bari na, weer wi lu mu àndat bari na. Kon ñëpp rek ñi fexe ka gàttandu ci gën a fóotaat suñ xol yi, fóot suñ bàkkaar yi, ba nga xam ne dinañ ci dugg ak ngërmaane Yàlla, mën a or ñaan Yàlla, Yàlla nanguñu. Ñu taxaw foofu ba beneen yoon ñu mottali li nga xam ne mooy darse bi ci koor, xam ne dinañ ci mën a jàng yu bari. Di ñaan Yàlla, Yàlla dafa ñu dégg topp. In uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشمس أجمل في بلادي من سواها.